Alhamdulillahi alladi an'ama ala albashariyati walbashar bi bi'thati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ila xayri ummatin uxrijat linnaasi wa bi xayri kitaabin yahdi lillati hiya aqwamu. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akrami rusulihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu fase. Waxoon naa la démb ne la fase de ñaari xaaj la. Am na ci xaaj bu ñu tuddee at talaaqu sunniyu, am ci xaaj bu ñu tuddee at talaaqul bid'iyu. Fase moo xam ne dafa tegu ci règlu sunna ak fase moo xam ne teguwul ci règlu sunna, mais dafa tegu ci bid'a. Su ma la waxee nag faseem sunna, da nga ca déggee lan mooy faseem bid'a. Faseem sunna daal mooy yow góor gi nga yor soxna, mu dem ba yore reegal, nga bàyyi ba reegalam ja set, jotoo waatewu leen, nga fase ko. Kooku la ñu tuddee faseem sunna. Wala bu ngeen jotee waatee gannaaw bi nga xamee ne ni set na, tuddatum faseem sunna de, bidaa la. Soo ko fasee ca biir reegal ga, tuddatul faseem sunna, faseem bidaa la. Waaye na fekk bi nga koy fase set na, te set googa mu set tamit jotee xaatuwu leen ca. Te fase ma tamit bu mu paasee benn nay benn. Waaye benn jotaay boo ca taxawee fase sa soxna ñaari yoon ci benn jotaay, wala ñetti yoon seen diggante jeex ci benn jotaay, fase ma danañ ko valider, mooy danañ ko wëyal, waaye nag dañ koy jàppee muy faseem bidaa. Kon faseem sunna mooy loolu ma wax la. Faseem bidaa nag mooy benn jotaay nga fase ci sa soxna lu ëpp benn yoon. Ci benn jotaay nga fase ko ñaar wala nga fase ko ñett. Moo xam benn baat bi moo ko tegtale ni ki fase naa la fase mu dog, sama diggante yow jeex na tàkk, wala nga ne ko fase naa la benn, fase naa la ñaar, fase naa la ñett. Yooyu yëpp faseem bidaatu la, waaye nag danañ ko wéyal de. Wala nga fase soxna si fekk jamono ji dafa yore reegal, wala kay set na waaye jotee nga ak moom ca set ga ba pare door di ko fase, kooku yëpp faseem bidaa la. Fuqaaw yi nag wax nañ ne faseem sunna mooma moom lañ bëgg nga fase sa soxna ci set, joteewu leen ca set ga, te bum paase mennam fase, loolu daal mooy faseem sunna. Lu duhul loola rek mooy faseem bidaa. Bi ci gën a garaaw nag ci faseem bidaa mooy fase sa soxna fekk mi ngi yore reegal, kooku moom dafa xaraam. Wara nga fase ko fekk mi ngi yore deretu njuréel muy gësin, ba tax na soo ko defee dañ lay forcer nga dem fay li ji ko mu ñëwaat. Sooy téye téye, booy bàyyi bàyyi, mais nag fase googu dañ la ko konteel de. Loolu mooy li gën a wér ci fuqaaw yi. Moo daloon Ibnu Omar, doomi Omar ibnul Xattaab la, dafa fase soxnaam fekk ma nga yore reegal, mu dem laaj ko baayam, Baayam ne ko sama aliwa heggut ci, bàyyil ma dem laaj ko yonantu bi. Ba mu ko laajee yonantu bi, fa amarahu rasul sallallahu alayhi wasallam bi an yuraaji'aha hatta tathura summa insha amsakaha wa insha tallaqaha qabla an yamussaha. Lii la ko yonantu bi wax, ne ko demal nga digal sa doom ji mu dem fayli ji soxnaam si, na ko bàyyi ba mu laab. Bu laabee nag su ko neexee mu téye, su ko neexee mu fase ko njëkk muy jotee haat ak moom. Waaye loolu tamit fuqaaw yi coow nañ ci, mooy digal ko mu fayli ji ko, kon kay xamagum na benn, dañ ko koy konteel de. Moo tax boo fasee sa soxna ci faseem bitaa, def nga lu ñu tere, waaye terewut loola tamit dañ la koy konteel. Fase sa soxna fekk mi ngi ëmb, faseem bitaa la, waaye dañ la ko konteel de, dañ ko wëyal. Fase sa soxna fekk mi ngi yore reegal, faseem bitaa la, mais dañ la ko konteel. Fase sa soxna fekk dafa yore reegal ba set nga joteeg moom door di ko fase, faseem bitaa la, mais dañ la ko wëyal, dañ ko continuer, dañ ko wëyal. Ko benn toogaay nga taxaw fase sa soxna ñetti yoon ci benn baat, wala baat ba nga wax ba muy ñetti yoon na mu ci ñetti fase, loola faseem bitaa la, mais danañ ko wëyal de, danañ koy valider. Boo demee Daarul Qutniyu dafa wax ne déggee na ci Abdurazaq mu ne sama baay tëx bu ñu tuddee Wahb ibnu Naafi' moo wax ne moom déggee na ci Ikrimatu mu wax ne jëlee na ci Ibnu Abbas mu ne fase daal ñeenti façon la, ñaar ye mooy yu dagan, ñaar ye mooy yu xaraam. Ñaar yu dagan ye mooy nga fase sa soxna fekk mi ngi laab, laab goo xam ne joteewoo ak moom. Ñaareel bi bu dagan bi mooy nga fase sa soxna fekk mi ngi ëmb, ëmb goo xam ne gu leer naññi la. Moo tax yeneen masaahib yi jàpp nañ ne fase sa soxna fekk mu ëmb duhut faseem bidaa, mais buy maliki yu nay ñoom dañ ne fase sa soxna fekk dafa ëmb faseem bidaa la, mais dañ ko valider, dañ ko wëyal. Kon fase sa soxna fekk mi ngi ëmb, fase ma dagan na. Fase sa soxna fekk mi ngi laab, joteewu leen ca laab ga, kooka dagan na. Ñaar ñii mooy ñaar yu dagan. Yu xaraam nag mooy fase sa soxna fekk mi ngi yore reegal, wala nga fase sa soxna gannaaw bi reegal bi dogee mu set, nga ànd ak moom ba pare door di ko fase, xamoo ànd googa am na lu mu ca jëlee ak dara. Looloo waral ñaar yi yëpp xaraam na, tere nañ ko, waaye ànd ak liñ koy tere yëpp nag dañ la ko konteel. Moo waral kon fase ngoog li gën a wér, boo fasee sa soxna faseem bidaa, dafa ëmb nga fase ko, dañ ko valider. Benn jotaay nga fase ko ca ñetti yoon, dañ ko valider. Dafa yore reegal nga fase ko, def nga lu xaraam, waaye dañ ko valider. Looloo waral nag loolu valider gi li ëpp ci borom xam-xam yi loolu la ñu d'accord. Waaye ñi wax ne nag duñ ko valider comme fase ma dafa tàbbi ci reegal, ñoom ñu néew a néew lañ, mais ñi wax ne dañ koy valider ñoo gën a bari. Ñu wax ne dañ koy woyal daal, imaamu Baqir ca la bokk, Sadiq muy Jaafaru Sadiq ca la bokk, Ibnu Hazmin ca la bokk, waa xawaarij yëpp ak Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim. Ñooñu kon ma limal la ñoo wax ne fase boo ko tàbbilee ci reegal kenn du ko wëyal, mooy ñooñu ma njëkk laa wax: imaamu Baqir, imaamu Sadiq, Ibnu Hazmin ak bani waa xawaarij yi ak Ibnu Taymiya ak Ibnul Qayyim taalibeem ba. Ñoom ñoo ne fase bu tàbbee ci jamonoy reegal kenn du ko validé. Mais Malik, Shafiiyu, Abu Hanifa, Ahmad ibnu Hanbal, Sayduna Aliyu, Sayduna Omar, Sayduna Abubakar, ñoom nee nañ dañ koy wëyal. Ñu tegtaloo xadiisu Buxaari yu bi ci Ibnu Omar bi mu fasee soxna sa laaj ko baayam, baayam laaj ko yonantu bi. Bay jeexitalu xadis ba am na ca mu ne ca fa qad jaa fi axirihi wa qad kaana Abdullahi talaqa tatliqatan fa xusibat min talaqiha. Mooy bi mu fasee soxna sa mennam fase te fekk mi nga yore reegal, dañ ko konteel. Moo tax boo demee ca imaamu Shawkaani loolu la wax, mu tegtaloo xadiisu Daarul Qutni bi, mu ne Ibnu Omar, Omar ibnu Xataab dafa laaj yonantu bi ne ko ndax dañ ko konteel fase mooma comme da koo tabbal ci jamonoy reegal. Yonantu bi ne ko waaw waaw. Afa tuxsabu bi tilka taliqati? Qaala naam. Te loolu kon lu wér a wér la.
Ñaareel bi liy tegtale ne ki tamit dañ koy woyal, yonentu dafa ne ko digal ko murhu fal yuraaji'aha, digal ko mu dem fayli ji ko. Luñ fayli kay mooy loo xam ne fase amoon na fa ba pare, liñ ko wéyal tax ñu koy mën a fayli. Kon nag képp ku fase sa soxna fekk dafa yore reegal, def nga lu xaraam, terewut fase ma dañ la ko konteel. Ku fase sa soxna ci benn jotaay ñetti yoon, def nga lu hëpp, waaye terewut dañ la ko konteel. Ku fase sa soxna fekk dafa yore reegal ba set nga joteeg moom door dañ ko fase, def nga lu ñu tere, waaye terewut tamit dañ la ko konteel. Mu ngoog loolu lépp jar naa bàyyi xel. Tere nañ ñu ñi fase soxna yi ci reegal, lu ko waral waxoon naa la ko démbu. Am na ca loo xam ne xam nañ ko, am ñam na ci luñ xamut, lañ xam lañ ca xam bokk na ca guddale xedd la, ndax yedd bi nga ko fasee muy reegal ga du ko konte waale. Waaye du loolu rek nag, su fekkoon ne guddale yedd rek la, kon ku ëmb kenn du ko fase. Kon kuy nàmpal te joo gis reegal kenn du la fase. Yooya yedd dañoo gën a gudd, waaye terewut boo ko fasee dañ koy wëyal. Kon daal li tax ñu tere ñu ko daal taabud la, Yàlla dañ koy jaamu ci luñ xam, dañ ko jaamu ci mit ci luñ xamut. Lum ñu tere buñ xamee la ba dañ ko bàyyi, buñ xamut la ba tamit dañ ko bàyyi. Su ko defee kon yooyu yëpp jar naa bàyyi xel. Fase moomu nag wax naa la ko mi nekk sunna, fasel benn yoon. Ñu ne la waaw am nga benn faylil, nga fase waat, ñu ne takkaatal, nga fase waat, ñu ne la seen diggante jeex na, muy ñetti yoon. Kooku lu alquran di wax ne at-talaaqu marrataani fa imsaakum bil ma'ruf, fa imsaakum bi ma'ruf aw tasrixun bi ihsaan. Suratu Baqara aaya 229. Yàlla nee na fase muñ mën a defaraat ñaari yoon la. Bu njëkk ba mën nañ koo defaree ci fayli, bu ñaareel ba mën nañ koo defaree ci takk, bu ñettee nag moom jeex na, kenn mënutul koo defarati, téyel rek mu rafet mbaa nga bàyyi mu dem. Moo tax mu ne atalaaqu marrataani fa imsaakum bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsaan. Booba nag boo sàgganee ba fasexaat gannaaw ñaar yile, fa in talaqaha fala taxilu lahu min baadu xatta tankiha zawjan gayrahu. Suratu Baqara aaya 23, boo demee da nga ko ci fekk. Moo tax kon fase loolu lañ ci bëgg par benn benn, ndax buum la, di buum ak kóllëre, di buum ak yaakaar, di buum ak cofeel, di buum ak yërmande. Yàlla teg ko ci loxol jëkkër ma ca gën a xiir, jël buum nga raw ko ñetti raw, ne la nag boo demee ba gisatoo loo xam daggal benn bi. Soo demaatee ba ci kanam li nga gisoon li nga xamut continué daggaatal beneen bi. Soo demee nag ba yëg ne kii daal ànd gi mënta nekk ci, daggaatal beneen bi. Muy ñetti yoon yuñ ko war a dagg. Yow nag soo dëgëree bopp wala ak dofe jàpp la ci benn taxawaay nga dagg buum nga ñetti yoon, muy ñetti fase, dañ la ko konteel. Kenn du ko mën a takkati, doo ko mën a takkati yow lu dul gannaaw baax da saw ji. Wax jooju moo gën a wér. Moo tax boroom xam-xam yi ña ngi cay tegtaloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a toog sallallahu alayhi wa sallam, benn jigéen, benn góor ñëw ci moom ne ko man de dama fase sama soxna si, 1000 yoon laa ko fase. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama fekk booba ki koy laaj hadis bi moo doon ku ñuy tuddee Ubaadatu bnu Saamit. Moo ñëw ci yonent bi ne ko sama maam de dafa fase jabaram ja 1000 yoon ci benn toogaay. Yonent bi ne ko sa maam ragalut Yàlla, bu ragaloon Yàlla dana dugg ci buntu ba muy mën a génnee. Ku ragalut Yàlla nag da ngay dugg ci néeg tëj ko, jël caabi ja réeral ko, kenn du la mën a tijji, doo mën a tijji sa bopp. Mu ne ko nag sa maam 997 tooñ tooñ na ko soxna si. Ñetti fase la moom, c'est la ci la sañ a xem, bu ca dollee nag yeneen 997, dëgg-dëgg tooñ na. Moo tax yonent bi ne ko mattaqallaaha jadduka amma salaasun fa lahu Wa amma 997 fa udwanun wa zulmun, inshaa allahu azabahu wa inshaa gafara lahu. Yonent bi ne ko Ubaadatu bnu Saamit, sa maam tooñ na de, te sa maam moomu ragalul Yàlla de. Junney fase ku koy mën a fase nit ci benn toogaay te moomoo junne, ñett lañ la may ngay yokk junne, ku la ko wax? Mu ne ko tooñ na 900 tooñ ak 99 tooñ yooye nag bu neexee Yàlla mu mbugal ko, bu ko neexee mu jéggal ko. Lii la ko wax. Bu doon ci balaaxa ihtimaam la, mbugal mi la njëkk a tudd ca njéggal ga. Inshaa allahu azabahu, door a wax ne wa inshaa gafara lahu. Beneen riwaaya bi dafa ne ko inna jaddaka lam yattaqillaha fa yujaalu lahu maxrajan. Sa maam ragalut Yàlla moo tax amul benn génnuwaay. Moo tax koo gis benn jotaay mu fase soxnaam ñetti yoon ci benn jotaay, ku ragalut Yàlla rek moo koy def. Ku ragalut Yàlla nag kenn mënu koo xamal xatte. Xatte ba mooy rek na dem toog ñu naqarale ko geneen jëkkër bu fa dox ànd ak moom ànd gu wér, fase ko mu jàpp yedda, mu door a dem ñaani comme góor ñëpp. Lim ragalut Yàlla tax amut buntu, te Yàlla ne wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu laa yahtasib. Képp ku ragal Yàlla, Yàlla wan la génn waay ci lépp loo dugg, di la bettee xéewal foo ko foogeewut. Kii nag lim ragalu Yàlla tax kenn mënu koo dimbale. Loolu yonentu bi atte ko, moom la Ibnu Abbas atte woon génn góor gu ñëw ci moom. Ñëw ci moom ne ko man de fase naa sama soxna si ñetti yoon. Ibnu Abbas noppi. Hadis la bopp jëlee nañ ko ca Mujahid moo ko wax. Mu ne man mii maa nekkoon ca Ibnu Abbas, xabar la. Bu la neexee nga ne asar la, ñaar yëpp mën na ko. Ba mu ñëwee muy asaru saxaabi yi, mu ñëw ne man de moom de annahu talaqa imraatahu salaasan fa sakata hatta xanantu annahu raddaha ilayhi. Summa qaala yantaliqu ahadukum fa yarkabu humuqata. Summa yaqulu yabna Abbas, yabna Abbas, wa inna Allaha taala qaal wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa innaka lam tattaqillaha fa lam ajid laka maxrajan asayta rabbaka fa baanat minka imraatuka. Wa inna Allaha taala qaal ya ayyuha nabiyu ida talaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna, ba ca aaya ja. Ibnu Abbas wax waaja ne ko wallahi dangaa ragalut Yàlla, kenn ci yéen dafay xenu ak dofe ba li ko dal dal ko ca soxna sa, mu fase ko fase moo xam ne kenn mëntul koo defarati. Mu commencé réccoog njaboot gi laa xamul nu may def ak yu kenn xamut. Waaye ala kulli haal daal ragaloo Yàlla moo tax amuloo buntu sa digganteeg soxna si jeex na. Ni Yàlla waxee ñi koy fase fasehuloo ko, te ni Yàlla waxee mooy yow yonantu bi waxal sa xeet wi suñu nammee fase nañu fase soxna si fu mu mën a gisee commencé mën a jàpp yedda, ñu commencé di compter balaa yedda jaa jeex ñi mën a koo mën a fayli. Buñ yéexee ba yedda ja jeex nañ ko takkaat. Moo tax mu ne ida talaqtumu nisaa fa talliquhunna li iddatihinna. Kon loolu la fase nag sa soxna, kon yonantu atte na ko be maanaam benn jotaay nga fa soxna ñetti yoon, yonantu bi atte na ko, wax naa la hadis bi. Ibnu Abbas tamit atte na ko, wax naa la hadis bi. Loolu nag moo waraloon bi Omar ibnu Xataab ñëwee tamit mu jël atte yooya di ko ca def. Omar ibnu Xataab bi mu toogee ci xilaafaam gi ñaari at, li ko doore ci ñaari at ya ba mu ni muy génnee àdduna, am na baat yoo xam ne da ko rëdd, ku ko wax sa soxna ñetti fase la koy jàppee. Mu mel ni ku taxaw ne sa yow soxna si fase naa la fase mu dog, yaa yegg ci baatab dog, buum giñ la mayoon nga dagg ko ñetti yoon, yaa ko dog ndoor wenn yoon, fase ma jeex na, baax da saw ji rek beneen jëkkër. Wala nga taxaw wax sa soxna ne ko xaraam nga ma, ci Omar ibnu Xataab ñetti fase la koy àttee. Wala nga taxaw wax sa soxna ne ko fase naa la benn, fase naa la ñaar, fase naa la ñett, te namoo ca fase naa la, fase naa la koy tëkkiit, ñetti fase la koy jàppee. Wala nga taxaw wax sa soxna ne ko may naa la sa baat, wala moom moo la ñaan baat nga may ko ko, ñetti fase la koy jàppee. Lii la doon àttee.
Bañ ko ko waxee, boo demee ci Muslim, Omar dafa ne inna naasa qad istaajalu fi amrin kaana lahum fihi anaatun fa law amdaynaahu alayhim fa amdaahu alayhim. Muslim, boo demee fekk ci wax jooju. Mu ne nit ñi kat Yàlla dafa leen a mayoon luñ mën a nigandiku, buum gu ñu raw ñetti ñetti rawin, ne la boo gisul loo xam daggal benn bi, mais nang ci teytu. Boo demaatee ba ci kanam dagg benn bi, boo demaatee ba ci kanam dagg ba ca des, yow nga yàkkamti yore paaka bu ñaw daggandoor buntu maanaam buum gi yëpp benn yoon, ma xatte loola ci seen kaw. Mu jige nag ci mujj xilaafaam mu sànni loola ne moom daal xatte la boo xam ne jëleewut ko ci Aboubacar, jëleewut ko ci yonantu bi. Ba mu ko sànnee bi Sayduna imaamu Malik ñëwee, mazhabam Omariya la, mu ne li Omar sànni soxla nañ ko, ndax li taxoon moo xatte ko moo doon nit ñi dañ doon foyee fase, te tey la foyee fase gën a bëri, te day gën a bëri ba mu cëg mujj ak jamono. Moo tax boo demee ci fuqaawu maliki yu na yi, baat yooyu ma wax la yépp, moo xam da ngaa dem ci Tuxfa wala nga dem ci Xalil wala nga dem ci Misbaahu Salik wala nga dem ci Abu Sayd al-Xayrawaani risalaam ba, baat yooyu ma wax la ak yu mel ni ñoom, ku ko wax sa soxna ca toogaay ba ñetti fase lañ koy atte. Mi ngi ko jëlee ci xatteb Omar. Waaye yonent bi moom benn yoon lañ mës a gis kenn fase soxnaam benn yoon mu atte ko muy ñett, mooy ki ma la nettali noonu, Ubaadatu bnu Saamin maamam. Te kooku kat bu xemut ñetti fase kat junnee fase la wax. Fase naa la junnee fase. Yonent bi ne ko junne ëpp na, 990 yaag 90 yaag ak juróom-ñaar yëpp tooñaange la, ndax moomut ko, ñett ya rek la moom, te dañ ko ko daggaloo woon par étape, moom mu yàkkamti dagg ko wenn yoon. Sa maam tooñ na, bu neexee Yàlla mu jégal ko, bu ko neexee mu bëggal ko. Kon nag fase ngoog dafay laaj nga xam ko te teytu ci. Loo mer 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 mer, booy fase na nga ànd ak sa sago bu baax a baax a baax, waaye boo ti ànd ak sa sago rek problème ñëw. Loolu tamit mu ngoog, loolu tamit moo daloon Rukaanatu. Dafa fase woon soxnaam ñetti yoon ci benn jotaay, jàq lool. Mu laaj ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Yonantu bi laaj ko noo ko fase, mu ne ko ñett ci benn jotaay. Yonantu bi ne ko demal nga fayli ji ko. Moo tax benn jotaay nga fase ci ñetti yoon, yonantu nangur ko daawnu koon xatte. Hadis bi Ibnu Abbas moo ko génnee, mu ne anna Rukaanata talaqa imraatahu thalathan fi majlisin wahidin fa xasina alayha xusnan shadidan fa sa'alahu nabiyu kayfa talaqtaha fa qaala thalathan fi majlisin wahidin qaala lahu nabiyu innama tilka wahidatun fartaji'aha. Lii la ko yonantu bi wax. Kon nga yëg ne benn jotaay ñetti fase xewutoon ci yonantu bi dundam, xewutoon ci Aboubacar, xewutoon sax ci ñaari xat yi njëkk ci xilaafa ak Omar gi. Gannaaw si la commencé di def loola ngir nit ñi nañ doon foyee fase. Tey nag la nit ñi gën a foyee fase. Moo tax àtte ba ba tey valable na, ndax nit ñi dañ leen créer ay àtte kem ñi seen ak kàccoor mel ak seen ak jeng. Loolu la woon Omar ibn Abdul Aziz waxoon. Looloo waral Maam Alaaji Abdoulaye Niass baat yi ma wax la, ku ko mos a wax sa soxna ñetti fase la koy jàppee. May naa la sa baat, mu ne ñetti fase la. Xaraam nga ma, ñetti fase la. Fase naa la fase mu dog, ñetti fase la. Fase naa la ñetti yoon, ñetti fase la. Boo demee Seydil Hadji Malick, Malikiyu la, loolu la jàppoon di ko xatte. Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba Malikiyu la, ñoom tamit xatte boobu lañ jëloon di ko xatte. Kon fase kenn du ko foye. Maam Alaaji Abdoulaye Niass moom heggoon na ki sax bu nit ñëwee ne ko damaa fase sama soxna, mu ne noo defeek risaala, nga ne ko dee leerut, mu ne ñetti yoon la, ndax ku jàngut xam déggul fiq xamul fase, mënul koo fase. Moo tax boo ñëwee rek moom mu atte la ca ba ca gën a tàng. Waaye ku jàng am xam-xam moo mën a fase, moo xam buy fase ban degré lay fase. Waaye ku amul xam-xam buy fase day fase ni meree rek, te ni nga meree boo ko fasee rek buum nga dagg. Dafa jar a bàyyi xel. Su ko defee kon nag boo gisee Yàlla yoxomal ñu buum nga ñetti yoon, dafa bañ ñi dagg buum ak kóllëre ga ak buum ak yaakaar ga ak buum ak cofeel ga gi ñu Yàlla xeewee.
Yow nag bu la ak dofe jàppee ba nga dagg ko wenn yoon tamit, lislaam gàcc ko ci sa kaw. Waaye boo nekkoon ku teey, sa soxna def wax la lu la naqari nga teey, boo xamul nga dem ci borom xam-xam mu wax ak moom, damaa bëgg fa sama soxna ndax li ma def, mu wax la ne ko boo demee fase xel nii. Waaye da ngay dem ba dugg ci kàmbu door di laajte, do kenn du la amal benn solution. Xanaa ko bëgg lu yomb rek, te lu yomb loolu boo ca duggee tamit mën na laa andil musiba ëllëg. Moo tax kon fase ñetti étape la, noonu lañ ko bëggee. Waaye loolu ko am xam-xam moo ko mën a ràññale. Am na ci étape bu ñuy tuddee rajiyu, am bu ñu tuddee baayin, am bu ñu tuddee batt. Rajiyu nag mooy koo xam ne dafa fase soxnaam wenn yoon kese, fase naa la rek, ba mu koy wax tamit benn yoon dong la ca namu. Baat ya ñuy wax ne ku ko wax sa soxna dafay taxaw taxawaayu ñetti fase, jëlut ca benn. Yooya bokk na ca may naa la sa baat, waxut ko ko. Soxna si tamit ñaanut ko baata mu ne ko may naa la ko, waxut ko ko, ndax boobu baat ci mazhabu Maalik ñetti fase lay taxawee. Waxut ko tamit xaraam nga ma, kooku tamit ñetti fase lay taxawee. Waxut ko ne ko tamit fase naa la fase mu dog. Waxut ko tamit ne ko fase naa la, fase naa la, fase naa la ba muy ñett, te benn bu ne ma ngi ca namu ab kontem. Déedéet, moom daal dafa ne ko rek fase naa la, te booba ma ngi ca namu mennam fase. Ku mel noona bu soxna si di jàpp yedda, balaa yedda jaa jeex mën na koo fayliwaat, du ko jox benn dërëm, mu neex ko mu naqari ko, ba tey jabaram la. Même bu dee woon soxna si da koy ténji bàyyi lam doon def ca yeddawu ga, naka noonu dem donn ji ko. Moom tamit bu soxna sa dee dana dem donn ko, ndax ba tey soxnaam la. Kooka sax waru génn kër gi, na fa nekk yaa koy dundal, booy xotti yére xottil ko, ne ba mu nekk yaa ko koy dëkkal ak la caaju lépp. Liñ ban rek mooy nga wéet ak moom. Saa yoo demee nag ba bëgg koo fayli, bëgg mu wér sa digganteeg yàlla ak nit ñi, wutal ñaari seede nga ne leen kii kat dama koo fase woon faseem yar, fas naa yéene delloowaat ko ci buum ak sëy gi, mi ngi ci biir. Su ko defee nag nga commencé ànd ak moom, amul joxe benn dërëm, amul tàggu baayam, amul tàggu ay mbokkam, ndax ba tey sa soxna la. Loolu nag ko am xam-xam moo ko man. Kooku mooy faseem raj yu moo gën a yomb ci fase yi. Moom la alquran ne wa bu'ulatuhunna ahaqu bi raddihinna in arado islaahan. Jëkkër jaa gën a yàlla ci delloo ko. Moo tax yére boobu sax kenn du ko takk, koo takk rek fekk yedda gi ji jeexee jabar jàmbur nga takk, ndax jabaram la. Mu des nag ñaareel ba mooy faseem bàyyin. Bàyyin ñaari xaaj la, am na baynunatu suxra, am na baynunatu kubra. Baynunatu suxra ak kubra, soxna soo xam ne dafa da ngeen a nekkoon di sëy, mu dem a dem ba ci kanam, mu ne la nijaay maa la bëggoon bëggatuma la, ay la éwén nag loroo ma, lépp mat na waaye maa mën a tut. Su la neexee ngeen def xuloo, sumee ko, nga laaj ko la nga defoon ci moom, mbaa nga laaj ko lu ko ëpp, mbaa nga laaj ko lu gën a yées, bu ko yëkkatee jox la ko, mbaa mu yëkkati ca jox la ca lum tuuti tuuti, soxna sa mu gën a nekk bàyyin, seen diggante facc na. Soo ko bëggatee takkaat rek ak joxeyaat can mu nangu, bàyyi ya nangu, kooku bàyyin la. Ñaareel bi tamit nga takk soxna sonna gu leen a wéet, nga ne ko fase naa la. Su boobaa tamit soppeeku na bàyyin, ndax koo xam ne wéetoog moom du yeddawu. Kon boo ko bëggaatee takkaat mu nangu, bàyyam nangu, nga joxe can, ndax fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadunaha. Naka noonu tamit soxna soo xam ne da nga koo fase woon mennam fase, mu commencé di yeddawu ci reegal wala ci weer wala ci ëmb, yedda ga jeexagut, man nga koo fayli. Boo yéexee ba mu xas jeex nag bàyyin na, soo ko bëggaatee takk rek joxeyaat can, bàyyam nangu, moom mu nangu. Su fekkee ko ëmb la nga yéex ba mu am doom, jeex na, takkaat rek, kenn mëntu koo arrangé. Su fekkee ci weer lay yeddawu, ndax gisagut deret ngir ak ndawe wala gisatul ngir ak mage, bu ñetti weer ya jeexee ci weeri weer jeex na, soppeeku na bàyyin, kenn mënut koo defar, takk rek. Su fekkee dafay yeddawu ci deret, su gisee ñetti reegal soppeeku na bàyyin, kenn mënut koo defarati. Ala kulli haal takkaat rek joxe can, baayam nangu, moom mu nangu. Yooyu yëpp ma wax la xeet la ci wàllu bàyyin. Kon fase mangoog ci bàyyin ga, nañ koy war a defee. Su ko defee nag mu des nag meneen fase mi nga xam ne nag moo gën a garaaw, mooy li ñuy tuddee faseem batt.
Batt nag mooy koo xamee ne nii da nga koo fase, ñu ne benn, ñi arrangé nga demaat ba ci kanam fasewaat ko, ñi takkaat ñi demaat ba ci kanam nga fasewaat ko, diggante ba jeex na, kenn mënutut ko defarati baax da saw ji rek. Wala koo xam ne yow yaa toog ci benn jotaay nga ne ko fase naa la ñetti yoon, na la leer nañ ñi jeex na, kooku nag jeex na, yaa ko liñ la mayoon nga mën koo utiliser di ko jëfandikoo ñetti yoon ci yu wuutee, yaa ko far joxe ko ci benn jotaay, jeex na, bàyyin na, soo ko bëggaatee baax da saw ji rek mënoo koo takk. Wala ca baat ya nekk ci mazhab bi mel ni ne que may naa la sa baat, moo la ko ñaan nga may ko wala yaa ko may doonte ñaanul la ko, baax da saw ji rek. Wala xaraam nga ma, baax da saw ji rek. Demeet baat yu mel noonu ku ko wax sa soxna ci mazhabu Malik dañ koy jàppee muy ñetti fase. Su fekkee ne yeneen mazahib yi la, ñoom dañuy jàpp ne fase daal ñaari xaaj rek la, bu leer bi ak bu jamtalu bi, ñu tuddee maanaam talaaqu sarix ak talaaqu kinaaya, tasrix bi ak kinaaya bi. Tasrix mooy bu leer naññi, kenn du la wax loo ca namu, lu mel ni tey fase naa la ndax baatab talaaq am na ci, wala bernil naa la, wala teqalikoo naa ak yow. Ñett yi moo ne ci alquran ak sunna. Képp ku wax sa jabar ne ko teqalikoo naa ak yow, liñ lay laaj kay ñaata nga ca namu, bennam, ñaaram, ñett, waaye fase la moom nekk na benn moom ca caasa. Ku ne tamit sa jabar fase naa la rek nga yem ci baatab fase, moom nekk na benn ba pare, feeg ba nga cay yéenee lu ëpp benn, boo ca yéenee ñaar muy ñaar, buy ñett muy ñett. Ku ne sa soxna berndil naa la, nekk na benn ba pare, boo ca yéenee lu ëpp benn muy loola, buy ñaar muy ñaar, buy ñett muy ñett. Ndax ñett yi yëpp alquran indi na ko ak sunna. Boo demee ci alquran dafa ne fa imsaakun bi maaruf aw tasrihun bi ihsaan. Kon tasrih bi ñëw na, buy talaaq bi ñëw na, at talaaqu marrataani yaa ayyuhan nabiyyu iza talaqtumu nisaa, demeet wal mutalaqaatu yatarabbasna. Kon baat talaaq bëri na, ñëw na lool ci alquran lu bëri, jeex na. Buy nag affaire yi firaq bi nag, kooku moom sunna indi na ko, mafhumul quran tamit indi na ko. Yeneen yi ca deseti nag ñu ne loo waxati ci yeneen masaahib bi, Abu Hanifa, Shafiyu, imam Ahmad ibnu Hanbal, dañ lay laaj loo ca namu. Soo ne fase laa ca namu, ñu ne fase, boo namu ma ca fase kenn du ko jàppee fase. Lu mel ni dellul sa kër baay, lu mel ni dellul fi nga bàyyee ko woon, lu mel ni yaa fi bàyyi sa bopp, lu mel ni may naa la sa baat, lu mel ni génnal kër gi, lu mel ni wéet nga ci sa buum ak sëy, lu mel ni dañ nga ci sa buum ak sëy, demeet yu mel noonu yëpp ku ko wax sa soxna dañ lay laaj loo ca namu. Boo ne fase ñu ne fase, boo ne benn ñu ne benn, boo ne ñaar ñu ne ñaar, boo ne ñett ñu ne ñett. Waaye ñoom daal ci seen mazahib yi noonu lañ ko jàppee. Malik nag moom dafa jàpp ne fase ñaar la, ah kay talaaq tasrix am na bu leer, muy talaaqun sarixun, am na ci boo xam ne kinaaya la. Kinaaya ñaari xaaj la, bu jamtalu bu leer ak bu jamtalu bu sori. Bu jamtalu bu leer bi mooy dañ nga ci sa buum ak sëy, ak wéet nga ci sa buum ak sëy, ak may naa la sa baat, ak maanaam xaraam nga ma, ak maanaam dellul sa kër baay, ak yu mel noona. Yooyu yëpp yu leer a leer la, yu leer a leer la. Kon fase ngoog moom, fase moomu nag soo ko defee koo xamee na nii mennam fase la, wax naa la ko, yaa koy jox mu lekk, muy faseem raj, yaa koy woddu, yaa koy dëkkal. Liñ lay tere rek mooy nga dëkkoo ko feek ba nga koy faylee. Fase mooma nag ndax dana laaj seede, boroom xam-xam yi xuutee nañ ci. Ku mel ni Abu Hanifa ak mbooloo xam ma dafa ne daal booy fas sa soxna sopp nañ rek nga wutal ko seede, waaye du wut lu war. Waaye buy fayli nag moom da moom tamit dafa ne bul fayli, sopp nañ ko, mu xiyaas ko ci njaay ak jënd. Wastashidu shahidayni min rijalikum, ca njaay ma ci la ko xiyaas ne sopp nañ kuy fase sa soxna na nga ko wutal seede, kuy fayli ji na nga ko wutal seede. Ci mazhabu Abu Hanifa dañ koo sopp. Buy Saafi yu ak mbooloo xam ma dafa ne képp kuy fayli sa soxna dafa war far force nga wutal ko seede, waaye nag bu fekkee da ngay teqali ko moom muy fase, fase jërut seede. Loolu la Saafi yu gëm. Xanaa bi lu na yi ñoom dañ ne booy fase sa soxna sopp nañ nga wutal ko seede, waaye boo xamul seede tamit wér na, waaye nag booy fayli dafa war nga war koo wutal seede. Malik nag moom dafa ne Takk soxna moo xam seede, waaye fase soxna amul seede. Moo tax nit taxaw naan man de maa ko fase, waaye bu ma koy fase kenn seedewut ko, waaye dafa maa fase kenn seedewut ko, waxi caaxaan rek la, fase ma wér na. Bu ko seedewut Yàlla seede na ko, te wa kafa billahi shahidan, seede ak Yàlla doy na sëkk. Loolu waxi bëgg foo daanu rek la. Léegi-léeg nit wax la ko ne waaw moom tamit bi may fase wallaay dafa meroon rek, moom kay dafa mer rek. Ma ne la musuma yëg ku fase te fekk meroo. Fase ñaareel ci mer rek lay am. Waaye sa soxna jox la ceeb bi nga lekk ba suur, mu indi njar mi nga naan cee naan raay sa koll bi ne ko fase naa la. Loolu waxi caaxaan la, du am, bëriwut lu bëriwut, tabaarakallaahu duñ ca àtte. Kon nag li gën a wér daal fase ci mer rek lay xam. Moo tax kon boo xamee ci mer tamit tereewut dañ ko valider, dañ koy continuer de. Ah, boo ko doon def sax ci kaf, mu di la njar mi nga naan kontaan ne ko fase naa la, mu yuuxu nga ne ko dama doon seet ni nga toll ci man sax fase ma tàbbi na. Ndax bokk na ca Yonent bi demoon ñett seen dëgg-dëgg la, seen kaf dëgg la. Muy demee nii fase, demee nii goreel, ak demee nii saraxe. Am riwaaye boo xam da caa boole maanaam dafa dindi saraxe ba def ko maanaam fayli. Yooyu yëpp seen dëgg-dëgg la, seen kaf tamit dëgg la, kenn du ko caaxaane. Kon fase mangoog jar naa bàyyi xel. Bu ñetteel ba moom bu xasee am seen diggante jeex na, kenn mënutut koo defarati, xanaa baax da saw ji rek. Fuqaaw yi nag di wax ne boo defoon soxna nga def ko baax da saw ji, fase nga ko ñetti yoon, geneen góor ñëw takk ko joteeg moom ba fase ko, yow nga door a ñëw takkaat ko, sa compteur boobu dañ koy visé waat ba mu commencé à zéro. Mooy fu mu ne nii dese nga yeneen ñetti fase sa digganteeg moom. Loolu la masaahib yi d'accord ci Malik, ci Saafihi, ci Abu Hanifa. Su fekkoon ne tamit da nga koo fase woon ñaari fase, Yàlla dogal tamit kaneen ñëw takk ko, gannaaw si gi yow nga door ñëwaat di ko takk, sa ñaar yooya dootuñ ko contenti, màbbu na, da ngay commencé à zéro. Kon Yàlla ku bëri yërmande la, tabaarakallaahu tamit ku ñu yërëm a yërëm la. Kon fase goog ak baat yañ koy waxee, muy baat bu leer bi ak baat bu jamtalu bi, moo xam sarix la, moo xam kinaayu la, yooyu yëpp dañ cee tàbbal fase, rawatina muy kinaaya boo xam ne dafa jege. Léeg-léeg tamit fase dana am ci loo xam ne dañ koo xaj, koo xam ne yaa jël sa soxna si aj fase ma ci dara, mi ngi nii nga ne ko boo génnatee kër gi fase naa la, yaa ko wax di. Kon boo génnee kër ga kay fase ma tàbbi na, amatul wax. Su ma la gisatee nga wax ak diw fase naa la, soo bokkatee ci natt bi fase naa la, su diw duggatee sama biir kër gi nga entré ko ci sama néeg bii fase naa la, yaa ko ca aj. Yooyu yëpp boo ko ca ajee bu ca heggee rek dafay xajjee ko ànd ak moom. Kon nag fase muñ ajangoog, fase muñ aj nag ñaari ay xaaj la, bokk na ca boo ko ajee ci luy ajjeeku dañ koy bàyyi ba mu ànd ak moom, bu ca xajoo rek nag mu xajjee ko ànd ak moom nga ñàkk soxna. Soo ko fase, soo ko ajee ci nag loo xam ne far force dafay ajjeeku, ndax lii ma wax mën naa am, mën naa ñàkk am. Soo ko ajee ci lu mën a ne ak lu mënta ne, mën naa ne, mën naa ñàkk ne. Kon kay dañ fay bàyyi soxna sa rek ba li nga wax mën a ne, bu neexee rek fase ma tàbbi. Soo génnee kër gi fase naa la, soo waxateeg diw fase naa la, soo bokkee ci natt bi fase naa la, soo ma tontootee nangam ak nangam tontu lu naqari mbaa nga tàccu ma fase naa la, loolu mën naa am may mën naa ñàkk. Kon feeg ma ngay ñàkk fase ma tàbbiwut, boo xamee nag fase ma tàbbi na. Waaye nag boo ajoon fase ci loo xamee ne nii lu mën a ne la, te ñu ngi mu ñëndi ko ak newam far force mu am mi ngi ci kanam, buy Maalik dañuy teewal fase ma ca saasa. Xoo sa soxna ba mu ñëw nga ne ko bu weer wi dee fase naa la, wala nga ne ko bu subaa fase naa la, wala bu déwénee fase naa la, boo fi defee daal juróom benn weer, ba juróom benn weer yi passé fase naa la. Maalik nee na dañuy teewal fase ma ca saasa, kenn du xaar juróom benn weer, kenn du xaar weer wi dee, kenn du xaar suba, ndax buñ ko xaaree day niru nikaaxul mutaati, sëyëb contrat, ndax sëy boo xam ne xam nañ fañ war a xem lay niru, moo tax ko dañ koy teewal ci saasa. Soo ajee fase ci loo xam ne duhut lu ñuy xam, mbiram xaybu la, xoo sa soxna ba mu ñëw nga ne ko sama baay bu néewut aljaana fase naa la, man mii bu ma Yàlla gërëmut fase naa la, loolu luñ ca xam, mbiram xaybu la. Kooka moom dañuy teewal fase ma ca saasa. Sa baay nekk aljaana ak fudul aljaana xamuñ ca tus, mbiram Yàlla la, mu ngi ci mbiram alimul xaybi wa shahada.
Yàlla gërëm na la gërëmul la xamuñ ca dara. Kooku boo ko defee fi mit fase ma tàbbi na, dañ koy yéegal ca saasa. Soo ajee fase mi ci loo xam ne timit mustahil la, lu jomb la. Xoo soxna ba mu ñëw nga ne ko gëlëm gii bu duggee ci ban bën a pusa bi fase naa la. Xam nga loolu waxi caaxaan rek la. Ba yowmal xiyaam gëlëm moom du dugg ci ban bën a pusa. Kooku laxu rek lañ koy jàppee, yëfi caaxaan rek la. Kon nag fase ngoog ak lañ koy aj. Kon nag ajuwaay foog nga xam ko, yoo xam ne boo ko ca ajee bu ca yeggee day ajee ko ànd ak moom, ak yoo xam ne boo ko ca ajee dañ koy xaj ca saasa duñ ko xaar, ak yoo xam ne boo ko ca xajee du xaju, ak yoo xam ne boo ko ca xajee duñ ko jàppee tamit muy dara, waxi caaxaan dong lañ koy jàppee. Kon nag fase ngoog wax naa la ko ca menn ma, wax naa la ko ca ñaareel ba, wax naa la ko ca ñetteel ba, wax naa la ko ci buñ aj ba, ya cay ajjee ko ya dut ajjee ko yëpp wax naa la ko. Kon nag maa ngi lay ñaan yow mi Yàlla dogal nga yore soxna wala yow mi yoragut, waay waay boo yoree booy fase nanga ko waaj te da nga fexe ba xam ban degré ngay fase. Waaye boo fasee ci sa xol bi ni mu tàngee ak na mu melee noonu rek nga xam problème. Léeg-léeg tamit sax nit dana aj fase ci dara, dem ci kër diw nga añi ca moom, Yàlla dogal mu teg ceeb bi, jabar ja sàggan wax ko lu ko naqari, nga taxaw ne billaahi kii moo ñàkk fayda, billaahi lii jabaram ji wax ko, su ma ko sama jabar ji waxoon ma fase ko. Te boo demee sa jabar ma ngi lay wax lu gën a garaaw loola. Nga dem ay weer wala ay xat wala ay fan ja sa jabar ja wax la ko, fase ma tàbbi na, yaa ko ci xajoon. Waaye ci sartaab bi nga koy wax fekk yaa ngi ak soxna. Waaye su fekkee bi nga koy wax amoo soxna, kii moo ñàkk fayda, man de su ma amoon soxna ba mu wax ma lii rek fase mi tàbbi na. Ah, te ba nga koy wax amoo soxna, gannaaw si gi boo amee soxna, soxna sa wax la ko tamit du tax fase ma tàbbi, ndax bala ngaa mën a dagg buum day fekk nga am buum, koo amut buum mënoo dagg dara. Moo tax yow bi ngay xaj dagg nga xamagoo buum, paaka rek nga am, paaka nag du dagg boppam, paaka bi mooy sa làmmiñ wi rek, kooku mooy wa ay maanu talaaqi jengeen jàng ca Laxdari. Kon waaye maanu talaaqi ñaari façon la, ka ñuy xaj loola mooy ko xam de, waaye ko xamut saa yu amee lam ajoon bu jeexee gee tamit tax mu ajjeeku, ndax bam koy xaj amut dara. Kon nag waxi ko regret rek lañ koy jàppee. Kon nag fase dafa compliqué te bëri na ci suñ jamono ji lool. Niñ koy foyee tamit bëri na lool, niñ koy caaxaanee bëri na lool. Bëri na sëy boo xam ne jëkkër ak jabar ñang ca ànd te ba ko Yàlla jeexalee kenn xamut kañ la, ñi ànd di mooy Yàlla rek, te loolu dafa jar a xam. Xam na sëy boo xamee ne nii seen borom jeexal nañ ko te fekk Yàlla jeexalut ko, mënoon nañoo ànd ba tey. Yooyu yëpp nag bu la arrivé wala bala laa arrivé da ngay dem seeti ilimaan ji la gën a jege, borom xam-xam bi la gën a jege, mu leeralal la ca. Waaye nit ñi luñ xamut ci seen wàllu àdduna nangu nañ koo leerlu, waaye seen wàllu diine moom seen yoon nekkut ca. Nit ku nekk tey boo fi yoroon portable xamoo ko, da nga laaj nuñ koy taalee, nuñ koy fayee, nu may yaa ngi laaj nu ñu dugalee crédit bi, nu may lebee, nu may xamee bonus yi ñaata la, nu may liiree message yi, yëpp nga xam ko. Tey xoolal tey xale bu la gën a judd moo la gën a xereñi ci xarala yu bees yi, xam ordinateur yi, mën a dugg ci site ya, mën a dugg ci maanaam xaw ma WhatsApp. Ma ne WhatsApp de moom lu soba sob la, loo xam ne da ngay wax léegi léegi mu hegg Amérique. WhatsApp moo sob, waaye xale yu mujj judd ñoo ko gën a xam. Yooyu yëpp nag sa genn wàllaat genn wàll boo ko defee xam sa diine. Kon bala ngaa dencati soxna war ngaa dem tërlu buntab ni ñuy fasee soxna, fexe ba xam degré fase, fexe ba xam taxawaay ya. Waaye boo ko xamut téye sa soxna mu wax la ñaari baat ñett, may naa la sa baat, ñaari baat ñett xaraam nga ba, ñaari baat ñett fase naa la fase mu dog. Yooyu yëpp dafay jeexal seen diggante te fekk sa cofeel jeexut ca moom. Fu ne ngay daw di dem di fa wuti buntu, te boobaa da ngaa ragalut Yàlla, moo tax kenn du la mën a xamal buntu. Kon nag maa ngi ñaan ñi yore soxna yi nañ ciy bàyyi xel. Soxna yi ñuy fase tamit nañuy ragal Yàlla. Sa cofeel jeexul ci góor gi rek, xóor na seen diggante jeex na, nga des fa rek ngeen ànd mooy Yàlla dong la. Boo fi nekk naan njaboot gee dangam nu ma xam ne ma leen def, Yàlla ëpp yërmande ci yow ci njaboot gi, bàyyi leen njaboot gi Yàlla. Yàlla mi la yor ba jox la njaboot gi du leen sànq, waaye Yàlla bu jeexalee seen diggante na nga nangu ne jeex na. Góor ñi nga xam ne tamit dañuy dem di defari ji, bala ngaa jug naan diw de moo soxnaam sax dañoo yàqoo, Damaa bëgg a dem defare ji. Booy defare xamal li ngay war a defare. Waaye booy defaree loo xam ne Yàlla nee na mënuñ koo defar, nga bëgg ca ak yool wala nga bëgg ca ngóora, bàkkaar nga cay jëlee. Bala ngaa defar del laaj ne ko waaw yow noo ko fase, yow tamit num la fase, ba nga seet ndax lii fase muñ mën a fay li la wala déet, fase muñ mën a takkaat la wala déet, fase moo xam ne kenn mënu koo takkaat lu dul baax da saw ji la wala déet. Yooyu yëpp nga war koo xam. Soo ko xamul naan damay defare tamit bàkkaar dong nga cay jëlee. Ko xamut xam-xam mënta defare. Waaye léegi nag foo ca dem rek am nañu ne ah buñ defee woon nii mu gën a rafet de, yéen a gën a xam Yàlla lu gën a rafet. Buñ defee woon nii mu gën a baax, yéen a gën a xam Yàlla li gën a baax. Nañ bàyyee Yàlla teg si ñu teg ñi cay tegu. Bu ñu neexee nañ ca tegu, bu ñu naqaree nañ ca tegu, bu ñëwee nekk loraange wala mu nekk lu mën a doon suñ kaw nañ ko gàccewoo. Waaye seet nam gën a rafete, yaa gën a xam Yàlla lu rafet. Loolu lépp di waxi caaxaan rek. Soo nit ki daal li gën koo mënta muñ war nga koo mën a muñal. Loolu mooy wax ja. Koo mënta muñ bu la wanee gannaaw nga bëgg a rey sa bopp da nga ko war a muñal. Ci yow góor ga, ci yow jëkkër ja. Waaye yow mënoo koo muñ te ne doo ko muñal. Bu seen diggante jeexee fu ne ngay dem di ñaani intervention, fu ne ngay dem coono bu nekk di la ca fekk, lu ko jar. Kon nag nañuy bàyyi xel fu mel ni nag moom yaakaar naa ne marchandise mi gën a jar ci ji jamono mooy fase sa jabar. Daanaka góor ñu bari pare wuñ ngir denc. Daanaka la yonent bi waxoon rek ay zawaqiina lañ te laana allahu zawaqiin. Waaye gu jigéen ñu bari tamit pare wuñ ñuy denc leen. Ndax lañ yaakaaroon ci sëy buñ demee ba yurdu ko fekkuñ ko ca rek dañuy bëgg a dëppaat. Dañoo foogoon ne sëy bànneex la te xamuñ ne sëy léppam coono la. Jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla du neex. Su ko defee nag lañ doon yurdu buñ ko ci fekkatul rek bëgg a génnaat. Waaye léeg-léeg nga yurdu génn dootoo mën a duggaat de, da nga soxla duggaat te doo am foo duggaat de. Loolu tamit jar naa bàyyi xel de, rang bi dafa seere. Te taaru jigéen mooy sëy, taaru góor tamit mooy yore soxna. Lu sa maqaama rëy rëy boo xeeboo fanaane asamaan, buñ la doon tagg ci ay daraja loo fi mën a def, buñ daanee wax ja ne ay la éwén amul jabar rek wax ja yëpp yàqu na. Ngay jigéen tamit toll ci sëy, maqaama buñ la mën a takkal, buñ daanee wax ja ne ay la éwén moom de amul jëkkër, wax ja yëpp yàqu na. Kon taaru jigéen mooy sëy. Sëy nag mënta neex, jaamu Yàlla la. Moom kat jaamu Yàlla la goo xam ne njëlbeen nga lem la, digg ba kaani la, dariñeer ba door a nekk lem. Lem nga mooy waxtu séet ga rek, bu séet ga xasee ruus rek lem nga jeex na, yaa ngi ca kaani gi. Kaani gi ni mu guddee, bu la Yàlla dimbalee ba nga traversé kaani ga nag, yaa ngay daanu ci lem goo xam ne dootoo ko jeexalati mukk. Mooy am ca doom yu baax yu barke, ñëw yóbbu la Makka, defal la loo bëgg a def ñu defal la ko. Ko am soxla ñëw ci yow sax sa doom yi faj ko. Waaye bala ngaa hegg foofa da nga xaw a dee. Jaamu Yàlla sëy moom la, te jaamu Yàlla amul tricher. Da nga koy jàpp mu dëgër rek. Moo waral tamit lu feeñ ci lu nekk ci sëy rek Yàlla feeñal ko ca. Soo sëyee sëy bu rafet Yàlla wan la ko ci sa njaboot. Bu sa sëy bi bonee Yàlla wan la ko ci sa njaboot. Moo tax yor njaboot gu bon taxaw naan man sama jëkkër gërëmoon na ma, wax ju yàqu la. Ku sa jëkkër gërëm mu feeñ ci say doom, ku sa jëkkër gërëmut mu feeñ ci say doom. Yooyu yëpp nañ koy bàyyi xel. Buñ jël sëy def ko bànneex, buñ jël sëy def ko foyekaay, buñ jël sal di def ko muy mbalit moo xam ne saa yu la neexee dem tuuru ji ko. Loola lépp dog bu mag yaakaar la, dog bu mag yërmande la, dog bu mag cofeel la, firi ak kóllëre la. Te Yàlla ak ne wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ulan. Yooyu yëpp nañ ciy bàyyi xel. Xam naa ci kartanal Yàlla boo ma toppee suba ci waxtu wi nag ma ñëw ak yow nag ci wàllu idda yi. Wax naa la fase la ci aju, kuñ fase ku nekk nag da ngaa war a yeddawu. Yaa xam da ngay yeddawu ci deret, yaa xam da ngay yeddawu ci weer, moo xam da ngay yeddawu ci ëmb wala sa jëkkër génn àdduna nga war a ténji. Soo ma toppee suba incha allahu loolu mooy nekk suñ bopp darsu bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.